Audu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jëmm ji ñu indi tey muy Ibnu Sayyad wala Ibnu Said, dëgg-dëgg aw turam di Saafi Saaf Saafi. Benn xale la woon bu feeñoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca almadinatul munawara, jeqe ak sikki sàkk gu rëy ndax moom mooy almasiixu dajjal wala du moom. Masiixu dajjal ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ak mbonam ak yàqam ci kaw suuf ak réeral gu muy réeral nit ñi di leen xëcc jëmee safara, tax na mboolem yonent bu Yàlla masa yónni, mboolem yonent yépp wax nañ ko seenu xeet wattandiku loo leen ko, tàmbalee ci yonent Yàlla Adama ba ci yonent Yàlla Muhammad alayhimu salaatu wassalaam. Waaye masiixu dajjal ni ko yonent bi jàngalee aw xeetam, wax ay melokaanam, leeral na ne ci mujjug jamono lay feeñ. Ànd ak loolu am benn xale boo xam ne bi yonent bi di gàddaay sallallahu alayhi wa sallam jógee Màkka dem Madina, booba ab xale la boo xam ne ci yahuud yi la bokk, ab yahuud a ko jur, doon xale bu raglu bu doy waar, nit ñi di ko wattandiku ak di ko waxtaane lu bari ngir ay melokaanam ak yu yéeme ya muy def. Lenn ci saxaaba yi sikk sàkk ndax mooy almasiixu dajjal, ñenn ñi dogu ba gën ci Yàlla ne moom la mooy almasiixu dajjal, ñenn ñi taxaw ci. Bokk na ci ñi dogu woon gëm ne Ibnu Sayyad moom mooy almasiixu dajjal, Jaabir Ibnu Abdullah. Buxaari ak Muslim dañuy nettali xadis bu ñu jëlee ci Muhammad ibnul Munkadir, mu ne man gis naa Jaabir Ibnu Abdullah muy gën ci Yàlla ne Ibnu Sayyad mooy almasiixu dajjal. Mu ne ko yow yaa ngi gëñ de? Mu ne ma waaw, ndax gis naa Omar ibnul Xataab muy gëñ ne Ibnu Sayyad mooy almasiixu dajjal ci teewaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi weddiwul ko. Naka noonu Ibnu Mas'ud wax na ci benn xadis bu Tabarani nettali, Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu nee na gëñ juróom-ñeenti ngëñ, maanaam bu ñu ma tegaloon fukki ngëñ ma gëñ gëñaat ba muy juróom-ñeenti yoon ne Ibnu Sayyad mii mooy almasiixu dajjal, moo ma gënal ma gëñ benn bi rek ne du moom mooy almasiixu dajjal. Naka noonu Ibnu Omar, Abdullahi Ibnu Omar ibnu al-Xataab, moom it bokk na ca ñi doog woon cee ne Ibnu Sayyad mii mooy almasiixu dajjal, daan wax ne wallahi ma ashukku anna ibna Sayyadin huwa almasiixu dajjal. Ibnu Sayyad nag Yàlla wax yuwul yonent bi ay mbiram, wax ko dëgg-dëggam, waaye yonent bi doon na ko gëstul boppam di xam kii moom mooy kan ak mooy lan. Xadis boo xam ne Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu mooy nettali, maanaam xadis bi mi ngi ci saxiixu Muslim, sanad bi xaw naa gudd, waaye daal Ibnu Omar nee na Omar ibnul Xataab baayam moo ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd naag ab kuréel, mbooloo moo xam ne bariwuñ lool, jëm ca Ibnu Sayyad. Ñu dem a dem ba fekk ko muy fo ak ay xale ci biir ay tàndarma, ci benn toolu tàndarma. Booba Ibnu Sayyad ma ngay commencé jëm mag, di bëgg a toll fu mu war a fu mu war a kàllafe, doonte yeggu fa. Yonent bi ñëw ba yegsi te yeggu ko, jël ab loxoom dóor ko ci gannaaw ak Ibnu Sayyad ne ko atashhadu anni rasulullah, ndax da nga seede ne man Yàlla ma yónni, ndax da nga seede ne man maay yonent bi Yàlla bi. Ibnu Sayyad siggi xool yonent bi ne ko ashhadu annaka rasulul ummiyin, maa ngi seede ne yow yaay yonentub arab yi. Al ummiyin mooy ñi nga xam ne ñi ëppoon ci ñoom jànguñu, mënuñoo liir, mënuñoo bind, ñu boole leen tur yi ñoom ñëpp arab yi lañ ci jubloon. Xam ngeen ne yahud yi dañoo doon ñaari xaaj ci weddi risaala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ci ñoom ñu weddi ak risalaam, gëmuñ ne Yàllaa ko yónni. Am na ci ñoom ñu gëm ne Yàllaa ko yónni, waaye ci arab yi rek, ñoom ak ñeneen ñi bokkuñ ci. Loolu la Ibnu Sayyad wax, maa ngi seede ne yaay yonentub ummi yéen yi. Gis nga Ibnu Sayyad yemul ci ne yonent bi yow nag atashhadu anni rasulullah, ndax da nga seede ne man tamit Yàllaa ma yónni. Yonent bi weddi ko ne ko amantu billahi wa bi rusuli.
Sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko waaw yow maada tara, lan ngay gis, lan moo lay ñëwal? Ibnu Sayyad ne ko yatiini saadiqun wa kaadib, li may ñëwal daal léeg-léeg mu dëggu, léeg-léeg mu doon ay nar. Moo tax kon moom li koy ñëwal seytaane ak jinne yu bon yi rek la, di ko indil ay xabaar, léeg-léeg lu néew mu dëggu, waaye la ci gën a bari la ca gannaaw dëgg lay doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xulita alayka al amru, yow mbir yi dafa jaxasoo ci yow. Wax nañ ne yonent bi ne ko inni qad qabatu laka xabi'a, dencal naa la, maa ngi la nëbbal dara, loolu lan la? Am na lu ma la nëbbal, lan la? Mu ne ko huwa ad-dux. Lim bëggoon a wax, lim waroon a wax mooy ad-duxaan, waaye mu ne ad-dux, ndax loolu la ko seytaane mi xamal, foofu la seen xam-xam yem. Wax nañ ne booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dafa wàccee ci moom sóoratu duxaan, moo tax mu ne ko nëbbal naa la dara, mooy sóoratu duxaan googu mu nëbbal ko cib dënnam. Am na ñu ne déet, booba yonent bi dañoo bind cib tenqam yawma ta'ti samaa'u bi duxaanin mubiin, mu bank loxo bi ne ko nëbbal naa la dara, lan la? Ngóor sa ne ko huwa ad-dux. Yonent bi ne ko ihsa falan ta'duwa qadrak, ne ko a cam soril yow seytaane rek nga àndal, doo jéggi sa kem, doo doon dara, doo doon dara. Ihsa falan ta'duwa qadrak. Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ne yonent bi darni adrib unuqa, bàyyi ma ma dog baat bi, bàyyi ma ma rey ko. Yonent bi ne ko ah déedéet, in yakunhu falan tusallata alayhi wa in lam yakunhu fala xayra laka fi qatli. Bu fekkee moom mooy almasiixu dajjal, yàlla xirtalut la ci moom pour nga rey ko, ndax masiixu dajjal dëgg Isa ibnu Maryam mooy ki koy rey, loolu la yàlla dogal, du Omar ibnul Xataab. Moo tax yonent ne ko bu fekkee moom la falan tusallata alayhi, bu fekkee du moom fala xayra laka fi qatli, rey gi amulul la benn njariñ, benn yiw nekkulul la ci. Ibnu Omar ba tey nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg na bis ànd ak Ubay ibn Kaab radiyallahu anhu dem ci biir tooli tàndarmay yahud yi fa Ibnu Sayyad di nekk. Yonent bi dem ba dugg ci biir tool bi di làqu ci gannaaw garab yi di dox jëm si ci moom. Boobu yonent da koo bëggoon a bett, fekk ko ci xaala boo xam ne xariba la. Yonent bi di dox dox ba jege ko bay bëgg a yegg, Ibnu Sayyad tëdd fa mu tëdd ca ron tàndarma ya, yaayam moo seen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ñëw, mu woo doom ji ne ko yaa saaf hada Muhammad, yaa saaf hada Muhammad. Saaf mooy dëgg-dëgg turu Ibnu Sayyad, ne ko Muhammad ak nee di ñëw. Ibnu Sayyad daal di tiit jóg. Ci la yonent bi waxee woon ne law tarakathu bayyana, bu ko yaayam bàyyi woon ba ma bett ko tey mbiram dana leer. Nee nañ nag booba la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem ca jàkka ja dajale saxaabaam yi di leen waar, di leen fàttali masiixu dajjaal ak yàqam ak liggéey yu bon yoo xam ne moom lay liggéey ci kaw suuf. Wax leen it ay melokaanam. Bokk na ci ay melokaanam moom masiixu dajjaal, maktubun bayna aynayhi kaafirun, diggante ñaari bët ya dañ cee bind ne moom kaafir la, ab yéefér la. Képp ku gëm yàlla nar a texe boo ko xoolee da ngay gis ñu bind lool ca diggante ñaari bëtam. Ak yeneen melokaan yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melal na ko ko. Bokk na ci awar lay doon, mooy ku patta bët, benn bët lay gisee, ak yeneen melokaan. Waaye Ibnu Sayyad mi it bokk na ci li gën a yéeme ci moom mbiram yu doy waar yooyu mu daan def ba ñu bari jàppee ko masiixu dajjal. Ab bëtam moom it dafa pattoon, benn bëtam dafa pattoon. Wax nañ ne bokk na ci yee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj, maanaam ci beneen riwaaya ba ko yonent ne ko waaw yow lan ngay gis lu lay ñëwal? Li ñu waxoon léegi mooy ya'tiini saadiqun wa kaadib. Am na beneen riwaaya dafa tontu ne ra'aytu arshan alal ma, maa ngi seen lu mel ni arsh ci kaw am ndox. Yonent ne ko wax yow seesu iblis, gàngu naayu iblis rek nga gis ci kaw géej ga. Ibnu Sayyad moomu nag noonu mu doye woon waar, Moo tax lu bari ci saxaaba yi jàppoon ne kii moom mooy almasiixu dajjal. Dund na ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wuy ji boroomam, booba moom mi ngi Madinatu Munawara. Abdullahi Ibnu Umar Ibnu Alxataab nee nañ benn bés, imaam Muslim moo ko nettali, Abdullahi Ibnu Umar Ibnu Alxataab moo dox benn bés ba dajeeg Ibnu Sayaat ci benn yoon ci yooni Madina, weccanteeg moom ay kàddu. Nee nañ Ibnu Omar dafa dajeeg moom fekk benn bët bi pat néewi funki. Ibnu Omar ne ko waaw, lii ci sa bët bi moom lan la ak kañ la? Ibnu Sayaat ne ko xawma ko. Ibnu Omar ne ko waaw, naka nga koy bañ a xamee, xanaa du sa bët bi? Mu ne ko law shaa allahu la ja'alahu fi asaaka, lii ne sama bët bi bu neexoon Yàlla mu def ko ci sa yet woowu nga yor. Nee nañ Abdullah Ibnu Omar mer jël yet wa dóor ko ko. Ibnu Sayaat sab mel ni mbaam ni muy ŋaaxee, sab woo xam ne kenn mës dégg sab wu ni mel. Waaye mu mer mer goo xam ne it dafa ko booleeg di funki, jëmm ja di gën a rëy, di gën a rëy, di gën a rëy ba fees yoon wa, ba mbedd ma kenn mënatu la dem, kenn mënatu la dikk. Ibnu Omar nag booba moom tàggoon ak sogom, xam na ba li xew sax gannaaw gi lañ ko ko nettali. Ginnaaw gi lañ ko nettali ne yow yaa ko dóor sa yet wi. Waaye ba mu jógee ca loola la dem ca magam ja Sayyidatuna Xafsa radiyallahu anha. Sayyidatuna Xafsa laaj ko li xew, mu wax ko ko. Mu ne ko yow maa laka wal ibni Sayyad, loo jotee ak moom? Xanaa déggoo woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Masiix Dajjal bés buy génn day am ku ko merloo, mer muñ ko merloo ca lay génnee di yàq li muy yàq. Ndax yow da nga koo bëgg a merloo mu génn, bu fekkee moom mooy Masiixu Dajjal. Kon Sayyidatuna Xafsa yedd na Ibnu Omar ci jëflante googu mu jëflanteeg Ibnu Sayyad ba mu feeñal melokaanam wu doy waar wu yéeme woowu. Waaye lii mbir tey mbir mooy Ibnu Sayyad mi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuub na dugg ci lislaam, tuub na dugg ci lislaam. Benn bés ànd naag mbooloo mu bari ci saxaaba yi ñu jógee Madina di dem Màkk ngir umra. Saxaaba yi buñ daan dox ba war a noppalu dañuy tasaaroo ci biir àll bi, ñaar ak ñaar wala ñett ak ñett ci ron garab yi di noppalu ba seen waxtoo dem jot ñu dem, waaye daaw nangoo wet kenn par kenn. Sayyiduna Abu Sa'id al-Xudri radiyallahu anhu nee na ron garab gam dem fas yéene noppalu fa, Ibnu Sayyad fekk ko fa, ñoom ñaar ci ron garab gi. Mu am lu ko métti lool ndax Ibnu Sayyad ñëpp ko doon muslu, même bi mu tuubee it teewul nit ñi dañoo continué woon di ko tuddee Masiixu Dajjal ak di ko musloo ko wattandiku. Moo tax Abu Sa'id al-Xudri nee na bi mu ñëwee ci man ma bëgg a tàqali ko moom, ne ko jëlal sa bagage yi nga yóbbu leen ca ron garab gale. Mu dem jël ay bagage am yëpp, waaye ba mu demee mu rat ay gàttam indil ma meew mi. Abu Sa'id ne ma sib lekk aw ñamam wala bokk ak moom, xalaatuma koo def. Ma ne ko dañoo nekk ci jamonoy tàng, dafa tàng te meew mi dafa tàng, bu ma ko naanee mar daf may dikkal lu bari. Ibnu Sayyad ne ma yaa Aba Sa'id, yow Abu Sa'id al-Xudri, yow yaa ngi bokk ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa li yonent bi jàngale bu ko kenn xamul, bu ko nit ñi fàttee it, yéen saxaabaam yi nekkoon ak moom Madina yéen war ngeen koo xam. Ne ko man de damay xalaat sax jël ak buum yeew ko ci sama baat, yeew ko ca kaw garab ga xaru dee noppalu benn yoon ngir nit ñi liñ may wax Masiix Dajjal. Ne ko Abu Sa'id, xanaa yonent bi waxut leen ne Masiix Dajjal ab yéeféer la te man maa ngi nii jullit laa? Mu ne ko aha kay. Mu ne ko xanaa yonent bi waxut leen Masiix Dajjal du am doom te man maa ngi nii am naa doom, sama doom yi maa ngi leen bàyyi Madina. Abu Sa'id ne ko aha kay. Mu ne ko xanaa yonent bi waxut leen ne Masiix Dajjal du dugg Màkk, du dugg Madina, man maa ngi nii dëkk Madina, Madina laa jógee nii jëm Màkk di umra ji. Abu Sa'id nee na ba sama yaram daw, ma am xel mu dal ci ne kii du Masiixu Dajjal. Na ma sibee woon bokk ak moom ron garab gi sax léegi sibeetuma ko, loolu yëpp dañ na ci man. Waaye nee na wax ja yemul fa. Ibnu Sayyad ne ma amma wa inni, ne ma waaye nag, waaye man de amma wa inni arifuhu wa arifu abaahu wa ummah wa arifu makaanah. Ne ko man de xam naa Masiixu Dajjal nag, xam naa baayam, Xam naa yaayam, xam naa fa mu nekk, xam naa fi may wax yow ni fa mu nekk xam naa ko. Abu Saïd ne ko tabban laka saa'iral yawmi, toskare ñeel na la. Moom demoon na ba xelam di bëgg a dal ba génn ci ne kii du Masiix Dajjal, waaye lii mu tegaat ci ne man xam naa Masiix Dajjal, xam ñaari waajuram, xam barab bam nekk fii may wax ak yow nii. Ne ko Abu Saïd laaj ko waaw yow ndax bëgg ngaa doon Masiix Dajjal? Mu ne ko waaw, buñ ma gaaraloon ne ma ndax bëgg nga koo doon, danaa nangu, danaa ko nangoo doon. Subhanallah. Ku ne xam na ne Masiixu Dajjal ab kaafir la, kuy woote jëmee ci sànkute la, kuy woote jëmee ci safara la. Ibnu Sayyad nee na moom bëgg naa doon Masiix Dajjal. Moo tax Abu Saïd delluwaat ci xaalam bu njëkk ba, sib ko, siba toog ak moom di ko xool bëti yow yaay almasiixu Dajjal. Kon kooku jëmm la woon joo xam ne ju doy waar la, jëmm ju raglu. Saxaaba yi ñu bari di ko jàppee Masiixu Dajjal, ñenn ñi taxaw ay mbiram dara leerul leen ci, ñenn ñi di sikk sàkk. Waaye ak mujjam it moo gën a lënt, ndax wax nañ ne ba léegi kenn xamul fan la faatoog fan lañ ko denc. Toog naa toog rek daal di réer, kenn gisatu ko, kenn amatul ci moom benn xabaar, kenn mënut laa wax ne fii la mujj. Am na ñu wax ne sax ginnaaw gi murtad na génn ci lislaam. Kon kooku mooy Ibnu Sayyad, ndax moom mooy almasiixu dajjal. Waaye ñu xam ne masiix dajjal la muy def bés bu génnee muy di yàq ak di woote jëmee safara, képp kuy def loola ak jamono ju mën a doon rek yow benn dajjal nga. Dafa am ay dajjal yu ndaw yu baree bari yoo xam ne danañ feeñ, yu bari feeñ nañ te daañ continuer di feeñ ba ad dajjalul akbar ma Sayyiduna Isa di rey feeñ. Loola mooy xaw ca mujjug jamono. Kon Ibnu Sayyad mi nekkoon Madina, mën naa am moom mooy almasiixu dajjal, waaye liggéey ba nga xam ne nag mooy liggéeyam dëgg ci yàqu ca mujjug jamono jotagul, bu jotee mu génn, dafa feeñoon gannaaw gi mu nëbbuwaat. Mën naa am it du moom, benn yàqkat la, wala daal ay mbiram daal mi ngi noonu. Boroom xam-xam yi wax nañ ci lu ne, wax nañ ci moom lu ne. Wallahu taala a'lam.